Amee bi problème amee, maa jël sama téléphone. Déglu leen, bi problème amee, man dama doon déglu. Booy, déglu, xaaral. Bi problème amee, déglu leen gars yi, xaar si xaar si xaaral. Bi problème amee, déglu leen, bi problème amee, man dama doon liggéey, dama doon bi coow li amee, dama jël sama téléphone woo maire. Dama ko woo sax ne ko: "Monsieur le maire, problème am na Xaar Yàlla, ñëwal." Mu bàyyi li muy def yëpp ñëw. Tey bu ñu amee dal lu ñuy kaas, dañ koy def si yar ak teggin, du xuloo, du xeex. Moom c'est l'autorité municipale, ñun ñëpp mooy suñu kilifa. Ñu bañ ko, ñu nang ko, moom ñoo ko fal, mu nekk fi di liggéey. Nañ ko déglu. Loolu am loo leen kaas, ngeen wax ko dans la discipline, mu tontu leen, mu jeex. Amul coow, amul dara, jeex na. Ay ci petit.
Waaw, ok, bisimilah, maa ngi nuyu ñëpp, ah, ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, bisimilah, maa ngi nuyu ñëpp ci ku nekk sa tur ak sa sant. Mais man peut-être parfois damay jàpp ni ñun Xaar Yàlla bokkuñu ci Grand Yoff, parce que ñun am na yu bëri yoo xam ne ñun kii nii, monsieur le maire, man maa ngi koy doog a xamee, man maa ngi koy doog a gis. Te gis na boo nekkee maire du ci occasion yii nii, malheureusement nga war di ñëwee di seeti population bi, parce que lii nii waxuma la lii kese, mais lële yëpp waru fi woon ne foo xam ne ay nit ñoo fee ne. Monsieur le maire, yow waroo woon seetaan un danger bu toll nii nga koy bàyyi. Waaw, ok, je m'excuse.
Mu laa sa loxo.
Waaw, donc je m'excuse. Mu waroo mën a seetaan yow ñuy teg yi terrain te ay xale yu ndaw di fi foo, un espace public boo xam ne ñun ñëpp fii la ñuy fooyee. Loolu rek benn, c'est anormal. Yaa ngi dégg? Ba pare, monsieur le maire, ñun xamuñu la. Ñun musuñu la gis Xaar Yàlla, kon bokkul ci Grand Yoff. Yaa ngi dégg? Loolu du yoon tamit quoi. Ba pare ngeen ñu seet si ay moment yi nga xam ne mooy loolu. Waaw, ay moment malheureux comme politique quoi, moment malheureux rek ngeen ñu seet si pour mën ñoo noot. Non, non, da ngeen war a ñëw di nekk ak ñun, ñun ñuy xam yéen, ñun ñuy xamante ak yéen, di xam li ngeen bëgg si ñun, ñun tam ñu leen di wax ñun lan moo lan lañ bëgg. Mais yéen tout le temps yéen li ngeen bëgg rek loolu ngeen di def, mais ñun lu ñu bëgg, non, non, du ngeen ko def. C'est anormal. Waaw, c'est anormal quoi. Ay moom mooy kii.
Après kii, trois personnes ñooy wax.
Salaamaaleykum. Monsieur le maire. Ñun waa Xaar Yàlla, comprendre, ñun kontaan nañu. Suñ la ko waxee, suñ la ko waxul, ñun kontaan nañu, kontaan nañu benn yoon. Parce que lii nii, lii ëpp na fi at, comprendre, lii nekk fi, comprendre, yéen ñëpp noppi, kenn waxul, comprendre. Ñun nag dafa am loo xamante ni ñun dafa doy, comprendre. Ñun dañoo soxla ñu avancé, loolu la ñu bëgg ñun Xaar Yàlla, comprendre. Mais am na loo xamante ni lépp lu am nga yóbbu ko aslam Grand Yoff, Grand Yoff nga bàyyi Xaar Yàlla, du yoon sax benn yoon, comprendre. Mais nag am na loo xamante ni ñun ñoo ko moomoon suñu bopp, mooy suñu carte, ñun ñoo ko moomoon suñu bopp, comprendre. Am na loo xam ne dafa commencé jeex, comme ñun képp ku ñu nekkal mais ñu nekkal la. Léegi nag képp ku ñu nekkalul ci son, ñun tamit faalewul la, comprendre. Dafa am loo xamante ni dafa war a leer nañ, voilà.
Di fas suñu fulaak fayda moo tax changé nag, bàyyi li booy ngeen booy Grand Yoff di def. Ñun loolu fii la njëkkee, loolu noonu waa Grand Yoff di def fii la njëkkee, ñoom fii lañ jugee dem. Loolu nag mun nañ ko dekkil. Waaw, loolu noonu mun na dekki si kaw lekk. Xolal nga gis lii nii, yaa ngi gis lii bu nekk, lii nii bu nekk ay kii la sax, mais su nekkoon leneen lu ñuy yàq, kenn du ko fi fekkati. Dañuy toj lépp, lépp la ñuy toj ba mu yàqu. Voilà, fee booy lii def ñoo gën a capable, ñoo gën a capable booy fuf, billaay walaay. Ñun dañoo capable comme ñoom, ñu ne booy ñooy ànd, xamante nañ bu baax, ñoo capable comme ñoom. Mais c'est que ñun dafa am loo xamante ne nii su la ko kiwee sa kër, su la ko kiwee sa kër, da nga ko war a xoolaat moo tax.
Est-ce que kun la fekk monsieur le maire di porter plainte, mën nañuy xaar ne yeneen geste?
Waaye monsieur le maire porte plainte moo fi amul yoon sax, parce que moom moo waroon woon bu ñëwoon di nemmeeku Xar Yàlla, lii yëpp du fi am. Bu ñëwoon di nemmeeku Xar Yàlla, est-ce que lii nañ ko fi teg? Ah, loolu noonu moo dul yoon. Su ñëwoon di nemmeeku fii di xam li fi xew, kenn du teg lii fii. Loolu la.
Central ñoom dañu yaakaar ne xale bu dëkk Xaar Yàlla di judd, di xëy, di liggéey, warta baax. Dañ ne Xaar Yàlla ku fi dëkk rek jaay boon nga war a def. Non, non, ñuy liggéey, ñun ñu si bëri ay salarié lañ di ko takkale fii. Dem ba ci dem 22 heures ba may wàcc, maa gars yi man leen grand ràcc leen affaire yi, parce que fii dafa am xale yoo xam ne 7 heures dañuy ñëw fii di fo. Bu ñu xëyee fii la ñëw, école tijjiwul. Gars yi ne non, non, xam nañ suñu liggéey te am nañ ay autorisation. Te maa dégg léegi si biir nit ñi di wax ñu ne ñoom mbir yi Médina ko moom, Médina ko moom. Te man yaakaar naa Sénégal bu nekkee autorité nga, ñu ne la am na maire, am na chef de quartier. Après maire, chef de quartier la ñuy wax. Te ñun Xaar Yàlla, maire yi ñu fi teg, bu nekkee yaa ngi fi teg, ñun gisuñu suñu njëriñ si bopp, à part père bi. Man barki Seydina Muhammad, dama dem ba ci télé bi, dem paa bi ne ko bindal ma extrait, bindal ma certificat de domicile.
Paa bi ne ma xaw ma la, te man Xaar Yàlla mënu maa dox ñaari koñ te nit gisuma nit moo xam. Mu ne ma xaw ma la, ma ne ko nga baal ma, fii ñëpp ma xam. Ay doomam génn, beneen maire moo jógee fële ne ko kii si quartier bi la juddoo, fii la yaroo, mu soog maa nangoo bindal. Lii métti na trop, dafa métti. Lii ça fait des années mu ngi fii. Fii dépotoir d'ordure lañ ko def. Grand yi bëri, grand yi ci bëri, comme ku ci mel ni grand Bàcc ak Père Six ak grand bi di wat Jabel, ñooy ñëw nañu kaay leen ngeen taxaw bu fi nit sotti mbalit. Waaye yow mënoo bàyyi sa liggéey di jàmmaarloo nit ki 24 heures sur 24. Maire fayu la, maire gis sa taxawaay gisaguñ ko si ñun. Ñun boo gisee ñun politique ñu, suñu yoon nekkul ci politique. Suñu carte dañ ko yor, xool ku ñuy dimbali ñu jàppale kooku, jox ko suñuy carte. Ñun politique ñu, bokkuñu mouvement, bokkuñu dara, dara intéressé wuñu. Ñun bay dundee lañ xam. Xaar Yàlla nag da ngeen naan nit ñi naan da ngeen xiif, ñun xiifuñu. Soxla ñu sandis, soxla ñu saako ceeb ak diwlin, soxlawuñu ko. Bu nekkee da nga koy jox ndimbal nga téye ko, ñun mën nañ koo gérer. Dëj bi fu mu am ñu def ko. Ñun amul leen lu ñu xaar ci yow, mooy nga taxawuñu, nga représenté ñoo xam ne ñun kii mooy suñu maire, ni ngay représenté Grand Yoff. Poste de santé bi ñun ñi ma la limal, grand Bàcc ak ñoom Père Six, lu am ci poste de santé bi ñoo ko fi teg ak major bi, li fa am ñoom ñoo ko teg. Waaye ñi yow gisaguñ sa taxawaay. Li ñu ne yow maire yaa ko indi lii ci poste de santé bi. Benn yoon laa la mujjee gis ba nga falaatee ba tey, mooy jàng bu am fii, ay jàng laa la mujjee gis fii. Waaye gars yi sa protocole dafa bari ba nga xam ne boo bëggee wax say doléance sax, say garde corps dañu ñuy buux, di ñu maltraité, mel ni yow nekkul ñun ñoo la fi teg. Te suñu lii moo la fi teg maire, yow suñu lii moo la fi teg, nga war ñoo mën a dimbali maire tamit, te Yàlla tax war nga ñoo mën a dimbali, dañoo sonn de.
Monsieur le maire, ñu dellu di la nuyu.
Ma leen di fay bu baax a baax a baax.
Gannaaw li nga xamante ne ni am na fi, ñu gis ndaw yi ni ñu taxawoo, ñoom ñëpp jël toy lépp rek gàcc ko sa ndodd ne xamuñu la, taxawoo leen ak ni ni mel, lan ngay àddu si?
Non, loolu garaawul. Nga gisee ma rek ma ànd ñëw, aw ma gàddu ko, aw ma dara. Li wax ji bëri bëri, fu ma taxaw bougé wu ma, parce que doomu dëkk bi laa. Da ngay xam ne daa am lu ci rax politique ci biir. Tudd nañ ay tur, ñoom la ñuy gis tout le temps. Loolu suspect la. Ñun duñ ay dofan, soo waxee xam nañ fi ñu jëm. Mais li am solo mooy tey suñu doom, suñuy doom ñoo gaañu. Lépp solo mooy massawu seen parents yi, ànd ak ñoom ba naqar bi jeex. Mais li ma leen wax, li ma leen tontu, dégg ngeen ko. Dama am bilan Xaar Yàlla, def lu kenn deful ci benn maire deful fii. Dégg naa li mu leen wax, donc yéen amul solo. Voilà, le moment venu dinañ si gën a dugaat. Mais xam ne daal suñuy doom lañ ñàkk tey, mënuñ def lu dul naqarlu ko, métti lu ko, mais aussi condamné fermement la Senelec nga xam ne moom mooy def travaux yi ba tey lii am.
Su ma la déggee, ndaw yi ñoo si laax politique.
Waaw, non, mais yéen gis ngeen, c'est que maire bi deful dara si koñ, dafa dugg, doo ànd ak, da nga ànd ak garde corps, gang ngay àndal. Man rek maa ñëw, sama maa ko dalal sama bopp. Fi laa dëkk, ñeme naa fi, li ma def xam naa ko. Mais maire yu bëri tey ñëwuñ dugg seen si ay ful nii. Man lu liggéey bee tax ma ñëw fi dugg def loo xam ne dama si dubaram, kenn du ko dindi. Ñuy tudd ñëpp defuñu ko fi. Donc moom amul leen lu may wax. Donc waaw, xam nga nit booy wax moom gisuma la moom, kenn mënul wax nit forcé na gis naa la. Mais ñu dëkk xam nañ ne li ma mën a ñëw rek mooy ba amee xew ma ñëw, à part liggéey bi may liggéey chantier yi. Soo amee ngénte ma ñëw, soo amee takk ma ñëw, soo amee dëj ma ma ñëw, soo amee kuy def dara wax ma ñëw. Loolu laa am loolu, mais aw ma jotu dugg quartier bi di wër kër bu du kër yi naan maay maire. Te ku ma soxla demande audience ma recevoir la. Association bi nga xam ne moom moo nekk fii Xaar Yàlla bi ma soxlaa gis nañ ma à deux reprises. Bi ñuy defar seen école bi, ils m'ont sollicité, appuyé carrément. Seen terrain bi ñu fubalee, terrain gaal gi, ñun ñoo ko tëj, clôturer ko, def ay porte, def fa lumière. Terrain bi ñu fubalee tey di ba tax ñu moom fubal guddi, ñoo def lumière bi. Soo duggee si biir tuuti rek, matériel bu bees tax ñu fa taw boo xam ne am na ñaar salle d'accouchement, am laboratoire, am lépp si biir, ñoo ko defar. Donc loolu ku ko def si quartier di fa ragal dem, xam nga li nga def. Pavage bi ñu ngi si dina continuer. Dañoo commencé ba si jumaa ji moom chantier, ñu arrêté chantier bi parce que pavé ak chantier àndul. Soo pavé mu am chantier si kawam àndul. Donc mais xam nañ ne lu bari daa am ñu làq sa ginnaaw, daa am ñu bëgg a feeñal, daa am ñoo xam ne ñemuñ jàkkaarloog man yebal booy yi. Donc duñ peut su naqar nag di def yoo xam ne duñ ko def. Non, du ma aw ma adversaire. Le des mécontents, des gens mécontents. Ma am adversaire, le moment venu ñu koy xam. C'est pas adversaire man à grand.
Ba xam ndax ni nga xamante ne ni ñoom la ñoom noonu la la ndaw yi taxawee tey juralu la mbetteel si ñoom?
Non, bettu ma. Xam naa fi ma ñëw, xam naa responsable yi fi nekk. Bettu ma, xam naa ñi ñëw fi ma ñëw, xam naa ñi fi toog pour liggéey pour politique, xam naa leen, xam naa seen intention, xam naa seen jikko. Dañu bëgg mairie bi ma dajeeg ñoom écraser leen. Ba tey ñu ngi daw si ginnaaw mairie bi. Bettu ma.
Bi ma ñëw dama ko préparé, moo tax ànduma kenn. Su ma àndoon ak ay groupe nit dañuy am xeex. Moo tax ma ñëw man seul. Laa dëkk ah. Coow day bari rek, mais loxo du jóg mukk. Voilà. Tey bëgg nañ tey le max def le tout ba déposer ko. Non, ñu doog au niveau même du procureur, parce que dañu bëgg mu gaaw. Et puis ñu arrêté chantier bi pour le moment ba dégager matériel bi. Booy aussi am nañ raison, parce que am ñaar bakkan yu dafa metti. Am nañ raison, dafa metti. Ñaar bakkan yu dee dafa metti. Li ma wax lépp am yoo xamante ne naqar bi la, mais dañ ko lambaale tuuti politique. Loolu rek moom xaw a gênant, mais metti na. Voilà, xëy ñaar ñàkk ñaari sa ñaari doom dafa metti. Voilà.
Naka lañ mën a déposer fii li ni mel sans pour autant que nga yëgoo ak ñoom?
C'est ça l'état, malheureusement. État bi mooy fonctionné noonu. Même bi ñu def dépôt seen regard yi, waxuñu ko, ñu xëy gis ko fi. Mais est-ce que man sañ naa ñu liggéeyal waa Grand Yoff, mooy leen génne leen ko fi? Su boobaa ñu ne non, dañoo ëpp liggéey Grand Yoff, maire bi bañ. Mais suñu xamee ne dépôt bi du dépôt waa Grand Yoff kese, lépp la ñuy yóbbu. Su lépp waa Grand Yoff la nag, dépôt bi fi lay des ba liggéey bi pare. C'est la vérité, parce que dañuy liggéeyal dëkk bi nag. Mais li ñu bëgg mooy nañu jël ay mesures yoo xam ne dañ koy sécuriser ba kenn du amati sax xoos ak sama engagé.